Kenn ku ne dans cette affaire. Bu ko defee aussi ñu daal di comprendre.
Voilà, am na solo, Bamba. Nag nouvelle bu tiis moo ñu daal di dab léegi nii ci plateau bi. Bu ñu sukkandikoo ci la journaliste Ngone Saliou, moo fësal ki nga xam ne moom moo di Serigne Modou Menda Fall, nekk xalif général des Baye Fall, lañ ñu xamal ne que wuyu ji na boromam. Mu nekk ab naqar bu tiis bu ñu sukkandikoo ci la journaliste Ngone Saliou Diop.
Waaw, di ko jaale rek, di ko jaale également ñi nga xam ci kër gi, ci ñi nga xam ne ci la bokk, di Baye Fall yi. Di ñaan Yàlla suñu Borom jégal ko te xare ko ajana. Fan yi moom dëkk bi tàng na fan yi aussi day, je pense que ba li nga xam ne moo di bëri na. Li ñu ci mën a def rek mooy ñaanal ko Yàlla suñu Borom jégal ko, xare ko ajana. Fan yi également la xalif général du Daaru Musti moom it gis nañ ne génn na li nga xam ne moo di àdduna. Mais en tout cas suñu xel dal na ci moom, ci par rapport ak liggéey bi nga xam ne liggéey na ko, ci nekk bi nga xam ne également nekkoon na ko fi, ci def lu baax, mais également xamale ak li nga xam ne moo di yoonu suñu Borom bi, et cetera et tout. Et je pense que pour man loolu rek laa ci mën a wax. En tout cas di ko jaale bu baax, di ko jaale toute la communauté islamique ou toute la communauté également sénégalaise ci par rapport ak li nga xam ne moo dal seen kaw.
Voilà, yaa ngi koy wax, mu di Serigne Amdi Modou Menda Fall, nekk xalif général des Baye Fall. Ñu ngi koy jaale bu baax a baax le monde mouride, rawatina ñi nga xam ne ñoo fare fii ci réewum Sénégal. Jàmbaar dëgg daal dinay rek wuy ji boromam. Comme ni nga ko waxee aussi, ñu ngi koy jaale bu baax a baax les Sénégalais. Occasion la aussi pour ñu jaale waale Mamadou Mbaye, ñu gën ko xam ci Jimi Mbaye, mi nga xam ne ab guitariste la woon, ànd ak Youssou Ndour. Boobaak léegi gis nañu taxawaayam, moom aussi mu mujjee wuyu ji boromam. Ñu koy jaale waale moom aussi de passage, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaaree ko àjjana.
Waaw, di ko jaale moom Jimi Mbaye. En tout cas c'était un grand homme et puis il était.